Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa almuhakki muxassis Oustaz Omar Sall, ndax am na tey loo ma mën a nettali? Ndax damaa bëgg a dem nii Mbuur, Mbuur laa bëgg a dem. Ndax am na loo ma mën a nettali?
Benn waay daf ma wax ne ma: "Oustaz." Man naa mu ne ma: "Sama àdduna dafa yàqu, xaw ma nan laay def ba rattrapé wat." Ma ne ko: "Lan moo yàq sa àdduna?" Mu ne ma: "Oustaz, est-ce que xam nga ni man Suède laa newoon?" Ma ne ko: "Waaw, mais la ma fa doon liggéey mooy dama nekkoon ci benn espace boo xam ni la ñu fay def mooy ñun dañuy fay ay jigéen ñëw di ñu soxla. Ci loolu laa nekkoon. Def naa ko une année, ma tabax kër Sénégal, yóbbu sam papa Màkka, te ñoom xamuñ ci lan laay liggéey. Ma tabax kër Sénégal, yóbbu sam papa Màkka. Nee na bi ma nekkee ci liggéey bi tegaat 2 ans, ma ñëw Sénégal. Bi ma ñëwee Sénégal, préparé sama yaay pour sama yaay dem Màkka. Nee na bëccëg bi ñu yendoo pour guddi gi 8 heures sama yaay dem, dañoo dem gunge sama yaay, yóbbu ko ba mu dugg, ba ma ñibbisi ci kër gi. Bi ma ñibbisee ci kër gi, tëdd sama néeg, man ak suma coro. Xoolal ma lu dangereux li. Nee na ci biir kër gi, te sam papa xam na ni man takkuma ko, mais mënumaa wax dara. Ma tëdd ak sama coro. Bi ñu tëddee, dañoo tëdd tuuti, même pas 30 secondes rek, mu mel ni dafa am lu ma gis rek, ma tiit. Nee na bi mu tiitee rek ne këndëng daanu. Bi mu ne këndëng daanu rek, sama côté droite bi paralysé. Nee na noonu lañ ma jëlee yóbbu ma hôpital. Mu ne: "Oustaz, 21 jours yi ma nekk réanimation, 21 jours lañ ma wax de, xaw ma ñaata la, mais yi ma nekk réanimation yëpp, benn image rek laay gis, benn image rek laay gis." Ma ne ko: "Image boobu ngay gis ban la?" Mu ne: "Benn gëléem bu ŋaang, sama bopp nekk ci biir, boobu rek laay gis. Damay yuuxu, lu ne lañ may defal, lu ne lañ may defal, damay yuuxu ba sonn, lu ne lañ may defal." Nee na ma dema dema dem ba benn temps, affaire boobu ñëwaat ci man, ne ma: "Li nga jël jox ko sa papa ak sa yaay, ci ñoom laa jëm. Yóbbu nga leen Màkka, mais xam nga ne yow ku bon nga." Nee na loolu la ma affaire bi wax. Ba tey fii ma toll nii, sama secret mënuma ko wax kenn. Day ñëw ci man di faju si ci man. Li ñu déclaré mooy dafa amee cancer. Moom amul cancer, xam na ko, man xam naa ko, Yàlla xam na ko.
Ah, doona waar di lii. Ku la ko wax? Ku la ko wax?
Bu ma la ci nettali nit, moom ma ko wax. Mbokk yi, ki may mujjee, benn xale bu góor, sorewul dara, sorewuñu dara, ci njaaloo la nekkoon ak porno ba léegi. Nee na ma carrément: "Oustaz, man amatuma sexe." Ne ko: "Déet waay." Mu ne: "Man xam naa ni maa ko def sama bopp, ndax ki ma mujj siqal njaaloo bi ñu paree daf maa xaqataay reetaan. Bi mu reetaanee rek ma daanu. Foofu laa gëjee ànd ak sama xel ba léegi mënuma gis sama bopp."
Macha Allah, am nga bàmmeelu biir lool. Lii même bu dee dëgg la, am nga bàmmeelu biir lool lool lool. Moom damaa xamul ndax ñi dara gàllankoor deeti nañu ñemee ñëwam déet. Ginnaaw ku ñëw rek nga indi ko fii ci TikTok bi. Léegi te nga war a jël Ibnu Ashir wala Ibnu Duraydi, comme am na sa sëriñ la jàngaloon Duraydi, nga koy indi ci jumaa ji ba bu dee dees amul lees xutba, ñu ñëw ci Ibnu Duraydin. Léegi ba net li ngay daaneele, ba net li nga may daaneeleel ma mën a dem.
Benn jigéen nee na ma: "Oustaz, man du ma wér." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Damaa wor sama jëkkër." Mënuma nettali xissa boobu yépp, te nee na: "Damaa trahir sama jëkkër. Sama jëkkër dafa jàpp ne am na jabar, te man xam naa ne du ma jabaram."
Waaw, bismillah. Léegi yéen ñu ko seetaan ñëpp ba noppi, da ngeen may wax ndax yonent bi nii la daan def, wala ndax Seydina Omar nii la doon def, wala ndax Ousmane Ibnu Affan. Maanaam kan la nuru ci saxaaba yi? Bindal leen ma ko ci commentaire yi. Mooy kan la nuru ci saxaaba yi? Mooy xeetu defin wi di net li nit ñi seeni damir.
Bu dee sax dëgg la, loolu ban yonent moo ko doon def? Yonent bee ko doon def wala saxaaba yi? Ngeen bindal ma ko ci commentaire yi. Maanaam kii ban sunnit la? Maanaam kan la roy, kan la roy foofu? Ban salaf la? Ban salaf saalih moo daan def nii?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen ziar di ñaan kendalu jàmm. Yóbbalu bis bi mooy diingatkatu tariqa yu sànku yi, li leen réeral mooy dañoo créer seeni mbir, tudde ko jaamu Yàlla te du jaamu Yàlla, créer seen mbir, tudde ko bidaa te du bidaa, créer seeni mbir, tudde ko bokkaale te du bokkaale. Maanaam pour nga mën a comprendre li ma la wax, dafa mel ni dañoo yor diine ju bees yoo xam ne ji diine jooju jógewul ci Alxuraan yi suñ borom ji, jógewul ci waxi yonent bi, waaye diine la joo xam ne buñ ko doon misaal, dañ naa Yàlla ja mooy Ibnu Taymiya, yonent ba mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Seeni wax ñoom ak seen pas-pas ak seen ngëm-ngëm lañ imposé ni mooy lislaam, mais boo ko gasee reen ba mu nekk jiwu waxi Ibnu Taymiya wala waxi Muhammad Ibnu Abdul Wahab wala xoromas Ibnul Qayyim. Xalaas, tawxid noonu lañ ca def. Ñetti tawxid lañ am, lislaam benn tawxid la xam. Bidaa mboolem lislaam yi yonent bi dafa am bidaa bu ñaaw ak bu rafet. Bu dee lislaam yi wahabit, benn bidaa lañ ni moom lañ am, kareewaat laneen tudde ko al maslahal mursala, muy seen mooy seen biddaa bañ yor di ko jëfe, layee nit ñi ni benn biddaa moo am, waaye ñaari biddaa lañ am ñoom. Loolee ñu tuddee maslahal mursala mooy biddaa bu rafet, waaye ngir tànc nit ñi ci biddaa bu rafet amul, pour ñu fekk si leen, ñu jëfloo leen biddaa te solol ko mbubbum maslahal mursala, mooy la ñuy tudde biddaa te du biddaa. La ñuy tudde bokkaale te amul fenn ci Alquran fu mu saxee ni bokkaale na, bokkaale la, ak fu mu saxe ci waxi yonent bi ni bokkaale la, mooy tawassul al istixaasa, dem ci armeelu yonent ba ñaan fa Yàlla ni maa ngi lay ñaan ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga may ma xéewal gii, jàmm ji, njub gii. Bu fekkee ni loolu lañ tudde bokkaale, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam lañ duural bokkaale. Exemple benn laa leen ci jox, ndax vidéo yi damaa bañ mu gudd. Mooy gumba gi ñëw ni yonent bi: dama bëgg nga ñaanal ma sama gumba gi deñ. Yonent bi ko soo ko bàyyee noonu moo gën ci yow, soo bëggee ma ñaanal la. Mu ni ko bismillah. Yonent bi ni ko demal nga jàpp ni Yàlla maa ngi lay ñaan ci yonent bi, te nee nañ ko wax ni Yàlla maa ngi lay ñaan ci diw, dangaa bokkaale. Kon yonent bi lañ njëkk a duural bokkaale. Kon yow murit bi wala tijaan bi wala xaadir bi, suñ la duuralee bokkaale, xamal ni yow ak ñoom da ngeen a bokkul diine. Ñoom diine Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim ak Muhammad Ibnu Abdul Wahab la yor, yow diine Alquran ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga yor. Yi exemple yu gàtt yu ma leen jox le, mën nañ koo développer, def ci ay débat. Amul débat bu muy samp ci yi ma wax, te boo leen dégloo ñoom ba ci xaraamal takkub tukki ziyaare ji yonent bi, te yonent bi ne doon naa leen teraale ziyaare ji xabru yuy dem leen ziyaare ji ko. Ibnu Taymiya ne dafa xaraam, ñu bàyyi fi waxi yonent bi dem topp Ibnu Taymiya. Donc réeru gudd sikkim gàtt tubéy kenn du ko werante, xanaa ku xamut wala kuy nelaw wala ku bëgg lu yomb. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.